Liñ ci fàttali rek ci loolu mooy dëkk yi mbedd yëpp taa fi ne bari na ñoo xam ne itam génn nañ seeni kër, te kenn ku ci ne da nga koy xool ci sa bopp rek. Bu sa biir kër taa, daanaka sax loolu moom dëkk bépp, ndax man mii di wax ak yéen rek, bala nga àgg sama kër da ngay tegg mbedd yëpp, amoo foo jaar. Waaye nag am na ñu gën a métti la, ndax am na ñoo xam ne ndox mi fekk na ba ci seen biir néeg bañ génn. Loolu nag lu metti la, loo xam ne ñëpp ci war a jóg jàpp ci. Moo tax wax naa waa ONAS ak waa Touba ci kanam, danaa daje ñoom suba wala ginnaaw suba, ñu seet nu ñu mën a saytoo manque ndox mi ba yëf yi di gën a woyof fii màggal gi nga xam ne dañ koy ànd ak moom, ndax assainissement bi ñu tàmbali woon dañ koy door a tàmbali rek, mooy li nga xam ne état ba nga ko doon def ren day door a tàmbali. Xam naa xëy na màggalu déwén la door a mën a feeñ, waaye loola bu àggee it mënta lijjanti dëkk bi, ndax dëkk bi dafa rëy. Li ma leen wax rek, daanaka moom la koy lijjanti moom 100 milliard wala 200 milliard ci assainissement mënu koo yës ngir ñëpp mën a tàggoog lii ba mu jeex. Waaye xëy na lii ñu ci tàmbali nag, bu àggee dana ci indi woyofal. Ba ca des it ñuy soññ ñi nga xam ne ñooy defar tëli yi, ndax tëli yi ci biir dëkk bi kat yàqu na lool, daanaka kenn amatul foo jaar. Léeg da ngay dox ci mbedd yi ba caag nga seen ñaari oto yu bëgg a daje, kenn koy du moytu sa morom. Loolu itam waxoon nañ ne tàmbali nañ ko, waaye xaw mel na ne xaw naa yéex, xaw ma lu tax, waaye nañ ci gën a góorgóor, ndax buñ doxaatee 2 semaine kenn dootuma liggéey ci biir dëkk bi. Kon ñoom itam ñu ngi leen ci soññaat bu baax, ñu gën cee defaat yitte.